Ah mbokk yi, déglu leen bés bu mag le 13 août ci arène nationale. Kan moo woote? Ñu ne le plus jeune promoteur de l'arène, l'enfant de la Sénégambia, Jamaïcain la ñu koy woowee. Xale bi nga xam ne heure bu ñëwee arène nationale rek def ko dóom. Kan ak kan la Jamaïcain boole? Ñu ne Baye Mandione, le fou de Thiaroye, xale bi nga xamante ne nii bu duggee ci làmb ñu xam ne ndaanaan bi yegsi na. Moo war a jàkkaarloo ak kan? Ñu ne Bébé Diène, le messie de l'arène, xale bi toj lutte sans frappe, dugg ci lutte avec frappe, def ci lu kenn mësul def. Ñoom ñaar la Jamaïcain boole, daal di jël combat boobu nag daal di koy jagleel Mansour Ba, opérateur économique, PDG Jambar Production et président Santhiane, l'homme social des Parcelles Assainies. Waaye mbokk yi, Jamaïcain du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Kan la dem jële ji? Ñu ni Tas Yaakaar, daal di koy boole nag ak Fallou Clando. Loolu mooy combat spécial bi ñu daal di koy tuddee Cheikh Tidiane Ba, le marabout international, di la faj ba noppi di la ñaanal. Tey jëm production yemul foofu mbokk yi, du xam ngeen Boy Plateau, ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Bou Siteu, borom Géejawaay, xale bi saf xorom lool.
Ndeysaan Serigne Ndiaye bu Faas a ngi noonu, moo war a laaleeg Bébé Saloum. Ndeysaan jëlal ma Serigne Ndiaye. Ndeysaan gis ngeen ko, Bébé Diène a ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni mooy Diène Kaïré. Père Kaïré ngi noonu, mi ngi naan deret bi la, c'est la famille. Ndeysaan Serigne Ndiaye a ngi noonu bu Faas, waaye double moteur doomu Rëbës a ngi noonu ba tey. Ndeysaan tey Ndakaaru laa fi gis de. Bébé Diène a ngi noonu ndeysaan. Nee na ko gauche, gauche droite. Ndeysaan Bébé Diène a ngi noonu ak Diène Kaïré, turandoom la ndeysaan. Père Kaïré nekk noonu ci digg bi di wax ak ñoom. Ndeysaan Bébé Diène a ngi noonu def ay étirement di waajal sato, moom ak double moteur, double moteur suma xarit bi ndeysaan. Ndeysaan une deux gauche droite esquisse, une deux esquisse. Ndeysaan gauche droite esquisse lay door nii fi mu nekk nii. Moom Bébé Diène mi ngi def ay sato yu doy waar. Ki ngay bëreel xeexkat la de. Laay la xëy la la yaayay di box, yaayay di box. Ay la xëy la la gauche droite esquisse. Laay la xëy la la. Ndeysaan Pokola ngi noonu, ñëwal Bébé Diène ma ngay faas. Ndeysaan mais coow li bari na, may leen ñu filmer ndeysaan.
Saan Ada Fass a ngi noonu. Ada ngi nii, gis ngeen ko. Ada Fass, Ada Fass a ngi noonu. Ndeysaan Ada Fass. Ndeysaan Bébé Diène a ngi noonu, ma ngay Fass ànd ak Père Kayre. Ada Fass ñëw na, Pokola Balde ñëw na. Bébé Diène a ngay jooy ndeysaan. Xol ba sedd na. Diène Kaïré ngi noonu. Ñoom Washington. Ada Fass a ngi noonu. Rafet na, rafet na. Double Moteur, Diène Kaïré ak Bébé Diène. Ndeysaan Double Moteur a ngi noonu, doomu Rëbës, doomu Medina. Waaw waaw. Ndeysaan Double Moteur. Waaw waaw. Grand boo toogoon dina neex. Ay boo wàccee yaram bee tàng ndeysaan. Jëlal ma mbooloo mi ndeysaan. Laa ilaaha illallah. Jëlal ma lii, Bébé Diène rek la ñuy topp.
Géejawaay, xale bi saf xorom lool te mën a bëre. Drapeau sëñ Bada Kéemaan borom jinne yi. Ramdan Junior jàkkaarloo fa ak Douglas numéro 2. Boy Jaxaaw jàkkaarloo fa ak Yaxi Bambilor. Caatu Moussa Dioum jàkkaarloo fa ak James. Waaye du xam ngeen Bébé Waly mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak xale bu saf xorom bi lool te mën a bëre, ñammi ñammi. Caatu Kolobaan jàkkaarloo fa ak Liiru bu Ngor. Forza numéro 2 mbokk yi ak Papis Junior foofu la ñuy jàkkaarloo. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni Kona Mbay dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2. Cey jëm production du ñu wét seen bis benn yoon. Du xam ngeen Tafisco business, commerçant import export, tissu bu la jaaxal rek am nañu ko. Getzner ba ci fila fil dañu koy jàppale ci bis bi. Waaye Xelcom automobile chez Baye Modou Fall itamit ci sponsor yi la ñu bokk. ETDR établissement Touba Darou Rahman ñi ngi ci biir bés bi. Ciy jamaïcain ak structure am bii, promoteur yu mag yi am ngeen problème, daf leen fiy jëlee ndaanaan la.